Maa ngi nuyu mbooleem ñi fi teew, di leen nuyu ci kilifteefu Sëriñ Mbay Mbàkke, sunu waajur mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, waaye di leen nuyu ci turu Sëriñ Muhammadul Habib mi nga xam ne mooy xalifa mu Sëriñ Abdoulahi borom dër bi. Daf daan ñëw di fekke bis bi, walla mu yónni ci njaboot gi ñenn ñu teewal ko, waaye tey bi ñuy ñëw mu xam ne danañ ñëw ci bis bi, mu ne buñ ñëwee nañ ko teewal, ndaxte mook ñamuy jël di leen yónni ñun ak ñoom rek ñoo yem ci moom. Buñ dikkee nañ ko fi teewal, loolu dana doy sëkk. Bi ñuy ñëw ñu gunge sunu waajur Sëriñ Bay Mbàkke, kon moom moo fi toog jataayu Sëriñ Muhammadul Habib. Ñi ngi ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ba li bu yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp mu liggéeyal ko ko te ñu ànd ko ak moom. Di leen seedeel ay cant ak ngërëm ci njabootuk Sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi, Sëriñ Muhammadul Habib ak mboolem ñi mu bokkal Sëriñ Abdoulahi borom dër bi. Taxaw nañ njabootu Sëriñ Abdoulahi borom dër bi, taxaw nañ njabootu Sëriñ Cheikh taxawaay bu rafet, ñi ngi leen koy seedeel. Ñi ngi sant képp koo xam ne jàpp na ci bis bi, moo xam ci lu jege wala ci sori wala lu sori la ci jàppe, ak nu mu ci mën di jàppee rek sunu boroom xam na ko. Ñi ngi ñaan sunu boroom fayal ñu ko. Ñi ngi sant kilifa diine yi, kilifa aada yi ak kilifa àdduna yépp yi nga xam ne jot nañoo teew, jàpp nañ ci bis bi. Ñi ngi sant mbokki taalibe yi ak wëllëre yi ak soppe yi, di sant mbokk yi, ku ci nekk rek sa taxawaay sunu boroom gis na ko, Yàlla dañu leen fayal. Man nag dama ne woon sax jarul ma ciy wax, ndax kàddu yi fi jot a jàll doy na sëkk te rafet na, matale na. Waaye Sëriñ Xalil moom laa xamul du ma koy def, mu ne lu mu gàtt gàtt naa ci sànni, naa ci wax ay kàddu rek. Ñi nga xam ne ñoo jiitu woon waxtaan yi ñu fi def, waxtaan bi am solo la, muy Sëriñ Fàllu Buso Tamba, Sëriñ El Hadji Baara ak soxna si nga xam ne moo bindoon livre boobu ci Sëriñ Abdoulahi borom dër bi, ak mbooleem ñi jël kàddu ba ci Sëriñ Xaadim mu Sëriñ Sidi Moxtaar, ñoom ñëpp seen kàddu rafet na, ak kàddu Sëriñ Xalil moom tamit loolu mu doon wax baax googu ci moom rek la nekk. Loolu mu wax ci ñun ñu leen di seedeel ne njabootu Serigne Cheikh gépp ñoom tamit jàppale nañ ñu bu baax a baax, ñu ngi leen koy seedeel. Bis yu mel nii nag lu am solo la, fii ñu koy defee tamit fu ko soxla woo la. Kon ñu ngi leen ciy sant Serigne Khalil ak Serigne Abo ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi fiy taxaw bis yu mel nii. Fii fépp yitte woon na ko, waaye rawatina ci fu mel nii, ndax fii dafa doon dëkk boo xam ne li fi daje dafa bari.
Thème bi nga xam ne moom ngeen jëloon tey tamit, mu doon taxawaayu ndaw ci loolu, thème bu am solo la. Bu ñun waaye ñun ak occidentaux yi nit ñu jàngale, bëggoon naa ñu bàyyi ci xel, ndax fas léeg-léeg dañ koy am yu ñu ko tafal ci ay bëtam. Buñ ko tafalee ci bët yi ngir di ko xoolloo fenn, nga xam ne du mën a xool feneen. Léeg-léeg ñun tamit dafa mel ne njàng mi nga xam ne dañ ko jàng, nasaraan yi dañu ko jàngal sunu ndaw ñi, day mel ne dañuy tegal loolu ci sunuy bët ba nga xam ne fi ñu bëgg ñu xool ko rek foofu la ñuy xool. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, ndax loolu ñu ñuy xoolloo am na leneen. Danaa ci indi rek ñaari kii, ñaari ndaw, bu ko defee ma bàyyi leen nit ñi buñ noppee ñu seet ba xam. Am na ci benn téere boo xam ne ku ñuy wax Corneille moo ko bind. Livre bi Le Cid la tudd, Le Cid de Corneille. Am na ci benn phrase boo xam ne bu siiw la. Phrase boobu xam naa damay bàyyi Sëñ Modou Mbuub mu waxal ma ko, mu ko waxalee ba noppi ma doog a jàll.
Sëriñ bi dafa wax ni ñu liiral ko phrase bi mooy: je suis jeune, il est vrai, mais aux âmes bien bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Merci.
Kooku dafa mel ne ndaw la loo xam ne dañoo baayam dafa doonoon koo xam ne ku amoon daraja, koo xam ne ku tekki woon la ci fa mu nekkoon. Bi mu demee ba mu màggat ba néew doole, ndeysaan, di wax ak beneen xale, xale boobu pes ko. Baay bi la pes, doom ji moo doon wax lii, ne ko dëgg la, xale laa, waaye nag bu dee nit ku nar a tekki, lim koy feeñale du xaar, jarul muy xaar ba at ya bari. Ci ak ndawam, ci at yu néew yi, loolu lay feeñale li mu tekki. Loolu moom lañ jàng. Dañuy boo ko déggee da ngay yaakaar ne daanaka wax mënu koo gën a rafet, ndax ni mu ko làkkee ci tubaab bi ak ni mu ak njàmbaar gi muy wone. Waaw, waaye dafa amaat beneen ndaw boo xam ne kon kii dañoo pesoon baayam, mu metti ko, mu bëgg ko fajal, moo tax mu waxoon loolu. Waaye am na beneen ndaw, Abu Yazid al-Bustami. Ñi gëstu ci mbiru diine dégg nañ tur wi. Xale bu ndaw la woon. Bi mu tolloo ci jàng alxuraan, mu nekk ci daara ja di jàng, di jàng ba toll ci yaa ayyuhal muzammil xumil layla illaa xalila. Mu ne baayam ji wax kuñ ko wax, ne ko ndigal lii yow lu tax doo ko def? Yàlla moo digal yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko yow mi nga xam ne dañ laa sàng, del jóg di julli ci di naafile ci guddi gi. Mu ne ko loolu yonent bi lañ ko wax. Mu ne ko ah, lu tax doo ko def? Mu ne ko ah, naafile guddi de moom yonent bi moom lañ ko farataal ci moom. Xale ba dégg na tontu baay bi, waaye mu continuer di jàngaat, di jàng, di jàng ba saar bi di bëgg a jeex. Waxoon na ko ne loolu ci yonent bi rek lañ ko jagleel. Bi mu àggaatee ci inna rabbaka yaxlamu annaka taqumu adnaa min sulusayi layli wa nisfihi wa sulusihi wa taifatun min allazina maaka, mu ne ko ah, Foofu de dafa mel ne sunu boroom wax na ko ne yow ak benn kuréel, benn groupe boo xam ne yéenay kii julli ci guddi gi. Groupe boobu ñu mu doon? Mu ne ko ah, groupe boobu de mooy saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ah, ndax loo xam ne yonent bi daana ko def, saxaaba yi àndoon ak ñoom daan ko def, ndax loolu moom aw yiw a ngi ci bañ koo def? Baay bi daan ne ah, xale bi de li mu wax. Ndaa di tàmbali ne kon xaaral nag mu jóg di naafila. Muy naafila di naafila, saa su guddi jotee muy naafila ba mu yàgg doom ji ne ko baay, jàngal ma nu ñuy jàppe booy naafila, bu ëllëgee ma ànd ak yow. Baay bi ne ko tëddal nelaw, xale nga. Ndax ñeewant gu mu am ci moom. Loolu mu ko wax, mu ne ko ah, baax na, bu ëllëgee yowmal xiyaam kon bu sunu boroom laajee danaa ko wax ne bi ma la waxee ne jàngal ma mooy ànd ak yow dinaa fi li ama waxoon tëddal nelaw. Baay bi ne ko ah déet, loolu boobu responsabilité du ma ko gàddu. Loolu benn version la, am na beneen version waaye sorewul. Beneen bi daf ne ko dama gis ne sama waajur bu dee taal aw sawara, ay bant yu ndaw yi lay jël taal ko ngir mën koo taale yu mag yi. Damay ragal bu ëllëgee yowmal xiyaam mbaa Yàlla du ñu jël kon ñun ñu ndaw ñi kii ñu lakk ñu. Mu ne ah, léegi mu jàngal ko nu muy jàppe saa suy naafila, bu ëllëgee mu ànd ak moom di naafila. Abu Yazid al-Bustami nitu Yàlla la koo xam ne ñëpp ji gëstu diine xam nañ cëram ci sunu borom. Ñaari ndaw a ngi noonu yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Kee dafa mel ne moom baayam lañ pesoon mu bëgg a fayu, kon ci violence lañ ki yoon ak njàmbaaru àddina ak yu mel noonu. Kii moom dafa mel ne sunu borom daf koo xiir moom ci ngërëmu sunu borom ak lu neex sunu borom. Ndax jotut sunu jeunes yi, bu fekkee ne dañ leen a bëgg a yar ci violence ak ci ak lu awul yoon sànku, am na yoo xam ne sax dégg gi rek daf la daan ëpp. Léegi ci ngay gis daanaka gone yi def ko ba nga xam ne dañ ko jàppe sax léegi loo xam ne ku jóg wax ko, ku jóg tudd ko. Ndax jotul pour loolu yi nga xam ne dañ koo teg ci bët yi ba nga xam ne du gis lu dul leen, ndax baaxul ñu muuri ko nag pour nit ñi xal yee gis leneen. Jàpp naa ne jot nañu tàggat jeunes yi, tàggat leen ci ngërëmu suñu borom, tàggat leen ci ñu jéem a sàkku ak mbaax. Ku la tooñ dëgg la, ku la tooñ nga fayu de mën naa nekk, waaye ku la tooñ nga jéggal ko, defe naa ne moo ëpp doole fuuf. Ku la dagg nga jokk ko, ku lay xañ nga di ko jox. Loolu yi nga xam ne mooy makaarimal axlaax, foog naa ne buñ ci formé woon jeunes yi mooy ëpp solo fuuf. Fi may jeexale samay kàddu mooy Sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi, bi nga xamee ne mi ngi sanc Daaru Rahman, moo xam 29 la wala 30, 1907 ba 29 wala 30, loolu 23 ans la nga sanc ab dëkk ak dundam gépp ak lim fi réalisé ni mu toll. 1907 ba 1953 ba 1960, 53 ans la. 53 ans boo doon seet bâche bi ñu ko fi amul daanaka ñu bari jege nañ ko. Bu dee Serigne Cheikh Mbacke bi nga xam ne moom lañ gën a miin, moom 1947 la gane jamono, 1960 la Sëñ Abdou làqu, mu nekk xalifa Serigne Abdoulahi borom dër bi ci 13 at, 13 at nga nekk ko xalifa ba 1900 ba 2019 ci ndimbalu sunu borom, ci baaxuk Serigne Touba ak Serigne Abdoulahi, ñu gis ni mu dunde. 13 ans nga nekk xalif ak responsabilité yi mbooloo meeg ak loolu ak na dund ga demee, xam ne sant Yàlla rek moo war.
Coobare sunu borom feeñ na ca, ak njàmbaaram tamit feeñ na ca. Foog naa ne am nañ ay références yoo xam ne ñooñu daal buñ ci royee nit ku baax nag, ni Serigne Saliou waxoon rek ne mu ne léeg-léeg seytaane dafay wax buñ nee roy diw ñu ne ak kooku kenn mënul ko roy. Ah kay, da nga koy roy, boo ko royee boo melut ni moom it moom da nga raw sag maas. Loolu la, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ci mbindeem sax dañu ko royloo. Loolu daal laa amoon ci kàddu yoo xam ne xam naa waajal. Waaw, xam naa waajaluma waxtaan wi ni ma leen ko waxee woon rek, Serigne Khalil laa xamul na moo koy def, moo taxoon ma ne danaa ci kii rek mu néew mu bari. Waaye loolu daal gis naa ne jot na daal li nga xam ne moom lañ ñuy won am na leneen, nañ ko jéem a seet loolu te lu baax la, moo gën sax li nga xam ne moom lañ tàmm. Ñi ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp. Bi ma waxee kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa àdduna yi, monsieur le maire nga xam ne mu ngi taxawaayam ci bis bi, bu ma ko waxee rek daanaka yóbbaale na mbooleem waa Wakaam. Cheikh Abdou Mbeng moom ak taalibe yeeg yooyu, ñooyu moom seen bis la, loolu moom ñoom ñoo war a sant. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon ñu jox Serigne Mbaye, bu ko defee mu nga xam ne mooy kilifa jataay bi, mu ñaanal ñu, bu ko defee ñu kii ba beneen yoon. Jërëjëf, sant nañ bu baax, gërëm nañ. Ñu ngi jéggalu nit ñi tamit ci guddee gi. Waaw, waaye ñëpp a ngi toog rek ci loolu. Sant nañ leen ci, gërëm nañ leen ci, ñu ngi leen ci jéggalu ci jataay bu yàgg bi.
Xam naa ni sëriñ bi lii mu ma doon liirloo, moom mi universitaire la, lii mu mën ci français noonu la ko mënee ci alxuraan, waaye yaram ak tegginam moo tax mu liirloo ma ko. Mbàkke, kon li sëriñ Xalil doon seede ci sa jëmm, joxe nga leçon boo xam ni ku dégg dana xam ni am na loo jàngale. Loolu nag yal na yàgg, yal na nga dund at yu bari. Mbàkke, ñu ngi dugg ci nawet bi. Wax naa la barki démb Tëngéej ni la Sëriñ Modou Bousso Dieng bi mu demee bitim réew, am na ku ñu ko indil ni ko Mbàkke kii ak Dakar la. Dakar nag mooy wàcc bees. Sëriñ Modou Bousso Dieng ni ko luy Dakar? Mu ni ko Mbàkke kii ak wàcc bees lay, day doog a ñëw Italie, danoo bëgg Mbàkke nga ñaanal ko. Sëñ Modou ni ko waay waay Dakar gi jibbil, waay jibbil Dakar, Dakar ga jibbi. Sëñ Modou dem ca déwén sa mu ñëwaat ca réew ma. Ba muy ñëw ka mu ñëwoon jibbil kooku ni leen lépp lu ñu fii def lu jëm ci nganuk Sëriñ Modou nanu ko bàyyeeg man, danaa def lépp, téye leen seen loxo. Waaye waaye ban demee nag ba Sëriñ Modou toll ci war a ñaanal taalibe yi, taalibe yi ñëwaat ci Sëriñ Modou quoi Mbàkke daal am na koo xam ni faw ñu sant ko ci sa kanam, ndax daaw bi nga ñëwee dañu la kii ak Dakar la. Mbàkke ba nga fi ñu jógee Dakar gi daa jébbi ba lu ñu fi def lépp moo ko def. Waaye Mbàkke tey bis ni ki tey ñu ñëpp ay Dakar la. Waaye Mbàkke ñaanal la ñu ñëpp ñu jibbi ba buñ fi jógee xéewal yi yaatu, bu nu fi jógee xéewal yi naat. Nawet baa ngi dugg si te nit ñi bëgg nañu ndox mu bari mu wàcc, ndax ñu ngi jëm ci mbay. Mbàkke na nga ñaan ci barke sa maam ak sa wayjur yi di Sëriñ Mbay, bu ñaanee lépp baax, lépp baawaan, ndax ñun amuñu ku dul Sëñ Tuubaa te bëgguñu ku dul Sëñ Tuubaa. Tey la Daaru Salaam, bis ni ki tey la Sëñ Tuubaa jóge woon ci géej gi ñëw, bis ni ki tey en 1902, bis ni ki tey taxaw ci port Wassasiri Ndakaaru bii ni isa ruju'i ila xawmi saadatana wa takfina yawma jami xalqi niraana. Tey la ko waxoon. Mboolem ñi aju ci man Yàlla na nga def ak texe ci ñoom. Tey la, tey ca Daaru Salaam, ca dëkkub maam Seex Anta Gaawaan, fii ci port Wassasiri Ndakaaru. Sa maam bu ñëwul woon xaw ma fu nu jëm, kenn dootu ko wax. Dana bëri ay Jean Paul ak i Christophe.
Ñii ma gis ñuy alteeru di jaar ci tali bii, ma gis leen ñu toll nenn ni bu nu tubaab yi moomoon, ñoom kenn du leen gën a sonn. Poids lourd rek, waaye poids léger dana leen nan puus. Sama ama ñu dimbali, moo ñu xettali, kenn du Xaadim Rasul, dimbali na ñépp. Kon Sëriñ Mbay, li sëñ Xaadim seede ci yow doy na. Cey bu la nit ñi xamoon, da nga ni teg, waaye da ngaa fees dal doon nu Cheikh Abdoulaye. Waaye Mbakke nag, yàlla na nga fi yàgg. Boobu ba léegi yënguwoo te toogaay bi yàgg na, waaye nga ñeewanteeg sa njaboot ji, xam ni bis bi yaa ko moom, bis bi sa bisu bopp la. Sa mag ju baax ja Serigne Modou mi toog toogaay bi Cheikh Abdoulaye, tey yaa ko fi toogal. Mbakke, yàlla na yàgg. Kon nag ñu ñëpp ñu teewlu sang bu baax bii toog di Serigne Mbaye moom Cheikh Abdoulaye moom Khadim Rasoul. Diggam ak sëñ Touba kenn rek ci dox, muy sëñ Abdoulaye sa baay ba ci ak joor ci fexe ba dex gay wala ngaan sa baay indil nu àjjana joo xam ni ci kaw suuf lépp mu di ko fa bay ci ak joor. Ku mën loolu kenn mënu ko ku dul sa baay ba. Jën yeey dox, jën yeey wala ngaan, lépp sa baay ba di ko bay, pom yeeg banaana yeeg lépp sa baay Daaru Raxmaan ak joor. Nga xam ni joor moom danoo baaxu ndox mu fa kii rek mu ngis di san bali si buri sëñ Mbàkke Maaram, sëriñ Xalil, sëriñ Seex Daaru Raxmaan, Seex Abdullahi Xaadim Rasul ci la ilaha illallah, ci borom jën ak ndox. Ah, la ilaha illallah, sëriñ Xalil, sëriñ Mbay, sëriñ Mbay, sëriñ Mbay, sëriñ Mbay, la ilaha illallah. Mbàkke dootuma ci dolli dara, ñaanal Mbàkke, ñaanal ñëpp talal bali si buri sëñ Mbàkke Maaram. Amin, amin Mbàkke, amin Mbàkke, amin, amin Mbàkke.